Alyaafi'i yu nee na wali yi ak waroom mbir yi moom Yàlla may na leen ñu mën a gis ña faatu ci njéeméer nga xam ne nelawuñu defuñu dara. Waaye nag koo xam ne doo waliyu bokkoo ci waroom mbir yi moom mën ngaa gént rek gis ko faatu, waaye nag doo mën a jàkkaarloog moom rek noonu te fekkul ngay nelaw. Mu ne nag ku faatu moom noo ko gisee rek ci gént gi, bu dee aw yiw bu dee safaan ba sayo boo jàpp loola, ndax Yàlla ci boppam moo wane kookee faatu woon te ñàkkul lu tax mu wane ko noona ca gént ga. Benn ngir bégal la yow mi nga xam ne yaa ko gént gis ko ci anam gu rafet googee, wala na la ko Yàlla wane dala caa jubloo waar, wala néew ba ci boppam moo dese woon ay yitte ci àdduna yoo xam ne bëgg na ñu àggaleel ko ko, ni kii bor ba mu bëgg ñu fayal ko ko, mbaa rek yu demee noonu. Ci takk-takk daal mënees na ne noo gént gise na ka faatu rek muy aw yiw muy safaan ba noona la mbir ma deme. Wàll yi nag ak waroom mbir yi ñoom Yàlla mën na leen a may nelawuñu defuñu dara ba noppi nag jàkkaarloo ka faatu mel na rek faatuwut.
Gis ko faatu ci nelaw daal moom Yàlla mën na koo may ñu baree bari te noo ko gisee it saye boo àtte ca noona. Waaye nag gis ku faatu ci njéeméer nelawoo defu dara moom yombut. Wàllu yi ak waroom mbir yi la ko yàllay may.